Ñu ni cant nag naka la demee? Ñu ni moo di kéemaan gi nga xam ci dund ni Yàlla def na ko ci dund, la nga ca xam yépp bul noppeeti wax ko ko dendal booboo ci jëkk. Moyen itam yi nga xam ni Yàlla nee na ku ci sukkandiku man nga amal, man nga fexe ba xam-xam soppiku jëmm, nit ñi gis ko. Nee na moyen yooyu bu ca benn des, wut ko ba mu sotti, te xam-xam fokk mu nekk jëmm ñu gis ko. Waaw, booboo ko ñaareel ba ca topp itam mooy lépp loo xam ni danga koy atte, nga fexe ba atte ko mu dëppoo ak nekk gi Yàlla nekk kenn, nga delloo yépp ci moom. Ki def lu baax, seetal foo ko jaarale ba gis ci moom kàttanu Yàlla. Ki def lu bon, seetal foo ko jaarale ba gis ci moom kàttanu Yàlla. Lépp looy def ci àdduna, looy tëral ak looy àtte, delloo ko ci Yàlla mi nekk benn. Lu ci ne bala nga ca jublu, fekk na élément ya nga ca war a am yépp am nga ko ca, nga dàq sa bakkanu bopp ak sa bëgg-bëggu bakkan ak sa mer ak lu mu doon, soog a jëm ci àtte àtte ba. Su ko defee dina dëppoo ci ni Yàlla moom ñi, ñii moom moom ñële. Waaw, nee na loolu nag cant soog a dikk. Waaw, nee na jàng nañ ko ci aaya bu ñu ko jànge ñun ñëpp: tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli cheyin qadir alladi xalaqa almawta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu amalan. Waaw, alladi xalaqa almawta walxayaa wa ma fihima min alxaqaiq. Waaw, lu tax liyabluwakum ayukum axsanu amalan? Waaw, Yàlla nee na ci loxoom rek la nguur nekk, ndax moo àttan lépp. Nee na ki àttan lépp rek moo sañ ni may buur. Waaw, mu ni nag li tax ma bind dund ak dee, nee na période rek la bu nga xam ni dama leen ciy nattu seen seetlu li sama cofeel bind loola lu mu mëne. Bu jamono nattu ba jeexee rek mu jeex, mooy li ñu naan nit judd na deena, kooku amul beneen werante. Moo tax ñi gëm diine duñu mën nangu ñàkk nangu ëllëg. Waaw, su ko defee nga gis ni boog l'islam ci boppam mission bu rëy bi ci cadre xam-xam bu wér ak ci cadre jëf juy jariñe rek ci la nekk. Nee na boo génnee xam-xam bu wér, génnee jëf juy jariñe, nee na mbewte dugg. Nee na bu mbewte duggee nag tooñ nga Yàlla. Nee na xamuloo li xew di àtte, ci la mbewte yem. Xamuloo li xew di àtte, kooku ci la mbewte yem. Waaw, ba tax na nee na lislaam daal li tax mu jóg, nee na ajuwul ci benn jamono bàyyi jamono ba ca des. Nee na ajuwul ci benn place bàyyi place ba ca des. Nee na dafa nekk rek rahmatan lil alamin, dafa nekk rek zikran lil bashar. Yàlla nee na lool rek la. Nee na it li tax a jóg lislaam lëf la loo xam ni lu xew-xewu jamono bare bare mi ngi ànd ak yow, lu jamono soppeeku soppeeku mi ngi ànd ak yow. Te itam nee na it benn principe rek la amee, lu jamono soppeeku soppeeku mu di ko ca doxal, te moo di dafu sayyiati billati hiya ahsan. Waaw, jamono ju ne la ca ñaaw jarul nga nekk fa di ko sow.
Fexeel wut lu rafet lu toll ni moom, wacc ko ca wetam rekk. Waaw, kii rekk la. Comme que yow nee nga lu ñaaw neexu la, bu fa nekk di ko xeex, parce que da ngay ñaaw ñàkk, da ngay ñàkk. Li góor gi daan wax nee na mbooloom daqaar ga, moom la Cheikh Al Khalifa daan wax, mooy principe am. Liggéey dafa jot, ñépp war a dem tool, am ñu ni ñun noo lànk duñu dem tool, dem tëdd ca taatu daxaar ga di nelaw. Ña demoon ca tool ya bàyyi liggéey ba ñëw tiim leen di leen yedd ba jant so. Waaw. Waaw. Su ko defee nag, su ko defee tool yi dafa faf booy. Waaw. Moo tax principe bu am solo la, dafu sayyiati billati hiya ahsan. Waaw. Ki ni daal bu xëyee taal Barñi jarul xulool, na waa Barñi fexe ba kenn ku nekk rek ak beñuwaaru ndoxam. Waaw. Fu mu ko bëgg jafale rek ñu ñëw taxaw ak beñuwaaru ndox bi, bu yàggee mu tayyi bàyyi. Waaw.